Yaakaar naa ne fii ñu ne ñu ngi kër Géejawaay, waaye ñu ngi fi fekk jenn jëmm joo xam te ni duñ ko laaj lu fi def, ndax ku xam Massyla xam digganteem ak Modou Lo, ku xam Modou Lo xam digganteem ak Jamaïcain. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Sang yaaram, ñoo ngi leen di delloo ziar baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey ñu fekk la takku Jamaïcain.
Waa, loolu farata la, ndax bu ma xamee Modou Lo, Jamaïcain moo tax.
Ah, kon Jamaïcain moo la boole ak Modou Lo.
Loolu yàgg na. Boobu nekkul promoteur. Bi ko promoteur gi dabee nag, ñu ànd ak moom ci li muy liggéey. Wax dëgg Yàlla. Mais sant Yàlla. Lii la ku ney ñaan. Ñuy wax sëy bi Yàlla na bokk ci sëy yan takkee ca aras. Ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kan mooy Jamaïcain?
Waa, lu mu am yaram moo ko may rek. Àdduna moom boo nekkee ndaw da ngay am yar. Yar moo ko may lii. Nit ñi déplacé wu taal seen ay oto ñëw fii. Yar moo leen may lii ñu am nii. Bu dul woon yar, lii mu am ni Yàlla xam na ni du ko am. Yar rek moo ko may lii mu am nii.
Tey fii sens interdit la ci Sénégal, yéen ñii ko yàq ci ngeen bokk. Tey ñu fekk fi ay kilifa, fekk njabootu làmb ba ci président CNG sax ñu gis ko fi.
Waaw, mais loolu moo lay woon ne la yar mooy li am solo. Jamaïcain kenn dégg ko ci wax, kenn dégg ko ci dara. Kon kilifa yi fi ñëw yëpp lu yewu leen. Respect bu mu leen jox lañ ko delloowaat ñëw. Parce que nit amul lu dul bisam. Nit bu xewlee ay kilifa yëkkati ku ñëw rek, yaakaar naa ne xale boobu am na nu mu mel. Waaw, loolu moo waral suñu teewaay.
Combat ku la wax wax ne da ngeen a jëm ci bis boo xam te ni bis bu doy waar la, te ku wax sëñ Massyla wax ko digganteem ak Modou Lo, ci bis bi ngeen jëm, foo leen ci toll?
Non, lamb moom nan ci def point intégration, tey takk moo ñu indi.
Mais dañu bëgg nga ñamal ñu rek, sëñ bi. Xam nga ñu bari dañuy yàkkamti sa wax. Sénégal yu bari dañ lay bàyyi xel, surtout ci bis bi
Non, dama mënta bañ a ñëw, mais ni may wax yow nii dama am aw tiis muy ab dëj. Mais damay nitu kàddu, bu ma waxee dama koy bëgg di ko def. Damaa waxoon Jamaïcain bu ànd ak dogalu Yàlla dinaa ñëw. Yàlla andi ma ci dogal la ma ñëw. Kon nañ wax ci takk bi. Bàyyi baneen yoon ban daje ñu wax ci làmb, incha allahu rabbi.
Mais doo ñamal sénégalais yi xaar yàkkamti sëñ Massyla wax tey.
Non, nañ bàyyi.
Am na coow li bari de, làmb ji bari na coow de.
Nañ bàyyi noonu.
Ba pare gars yi bari ne nañu am na sëriñ yu transhumé.
Non, nañ bàyyi
Sëriñ su bari dañoo transhumé dem ci Siteu, waaw.
Non, loolu moom nit ngor kenn mënu ko jënd. Ñun boog alxuraan teral nañu. Gisuñu ci àdduna lu ñu war a mën a détourner. Man personnellement. Parce que ngor. Man damaa noppalu sax, wax dëgg Yàlla. Xam nga tax ma noppalu mooy ba suñ borom dogalee ma def déclaration ba tey, kenn gisuma ci ginnaaw ku dul ginnaaw Muudu.
Lo, waaw.
Ba ma dem ba toll ci gone yi nekk ci, kon am na ci loo nga xamante ni man moom xanaa ñiy transhumé kenn du ma ci boole, ndax xam naa ni bu ma neexoon lamb ji fi am bu ànd ak dogalu Yàlla. Lamb ji fi man di am laa la wax, ma encaissé ci ay millions. Mais ngor moomu ko gënal. Bépp doomu aadama bu mën a taxaw ni lamb sàngam fay naa ci Massyla sàngam génnal. Man kaw kaw laa. Sama deret ji gisuma dara lu ma jaral nit di ma joxar bi di ma wax lu ma dul tontoo. Man alxuraan teral na ma ba noppi. Tey ba Njaay kër Baakar benn la. Làmb genn tàkkusaan la. Ñi ciy def violence wala ñi ciy wax lu ñu ci wër te wax nañu xam ne ñaari mbër yi ñooy fayeeku. Bu tàkkusaanee ñu encaissé dem def ci seeni poos. Ñi ciy far nan ci defee ndànk. Parce que làmb dafay jeex. Bu làmb jeexee, kóllëre day continuer. Te mbër yi ay trésor la, ñooy mayante xaalis. Kon dafa war a rafet rek, na rafet rek. Voilà, rafet rek moo
Ñu bari naan ma si sëñ Massyla dafa am ak relation Siteu, dëgg la?
Non, wax dëgg Yàlla musuñu sax wax man ak moom. Sama rakk la nag. Mu dëkk jàmm gën, mais wax dëgg Yàlla musuñu wax. Musuñu wax sax téléphone, wax dëgg Yàlla. Dañuy séenante ni rek. Mais relation moom loolu moom kii yul quoi. Loolu moom wax dëgg Yàlla amul.
Combat bi ñu ci bari bu combat Modou daan am ni sëñ Massyla di génne di wax, combat bi daa mel dañ ci te dañu ne tekk lan la, daa am looy sentir wala daa am looy yëg?
Non, dépassé nañ nag, non, dépassé naa làmb.
Daa mel ni am na lu sëñ bi di yëg ci bis bi de.
Non.
Ak ñeneen sax ñu dul moom.
Daa mel ni am na lu bis bi di xeeñ. Man
Non, mais damaa dépassé nag làmb di amati may génn di wax.
Non, damaa xam ne booy
Non, baal ma tuuti rek, xam nga déedéet, xam nga lu tax Internet dafa xaw a kéemaane. Te boo demee ba toll benn étape boo nga xamante ni sa yaay di dund, sa baay di dund, say rakk di dund. Tey noo analyser wala noo waxee gone boo nga xamante ni bi yaayam di ñëw ci sa kanam la dépassé la. Daanaka du ko jar. Kon ma vie que da ngay noppi. Parce que jamono noppi la, loolu Sëñ Tuubaa waxan. Jamono bii ngi ñëw jamonoom noppi la ak toog sa kër. Foofu lañ toll. Gone yi mujj a juddu, yar bi bëriwul, xam-xam bi bëriwul, seeni neer day tàng. Te noo waxee ñu am yoo nga xam ne dañ la koy indil, dañ koy xaw di ko moytu. Yàlla xam na ko, loolu la rek. Mais wax dëgg Yàlla, pour di génn di wax ci ay làmb yooyu moom, wax dëgg Yàlla dépassé nañ ko daal, wax dëgg Yàlla moom wax la dëgg. Waaw, yooyu moom dépassé naa ko.
Combat bi sëriñ su bari génn daal di jox li nga xam ne moom moo di victoire bi Siteu. Gis naa ci ñu ci wax ne quatre appuis lay jeexee, ñu ci bari ne dóor mu daanu. Noo gisee combat bi? Ñu sëriñ su bari génn di wax ni combat bi demee.
Non, man nag gisaguma ko quoi. Bu ma ko gisee loolu sama vie privée lay doon.
Boo gisee sëriñ si wax ne Siteu mooy, ah, sëriñ su bari dañoo joxe Siteu lañ jox verdict de.
Waaw.
Man nag damaa jàpp ne li sëñ Massi la génn daa am lu mu yëg ci yaramam luy xeeñ.
Mais ñooñu Déedéet, mais ñooñu dama la jox benn exemplaire.
Roi des arènes bi di tuxu.
Siteu ñaan loowu leen, Siteu fayu leen xaalis, muudu ñaan loowu leen. Nit nag booy wax da ngay wax ci luñ la wooyee wala ci luñ la laaj.
Combat bi fu mu toll? Waaw.
Ku tenir takkusaanu Ama Baldé, tenir takkusaanu Boy Niang bu Siteu, est-ce que nekkul loolu moo tax ñu ñoom ñu dëxuñu lëlu rek?
Waaw, xam nga bañ a nooy, waaw, yombal combat bi daa mel ni.
Àdduna dafay toll foo nga xamante ni looy gën di dem am na yu bari dootoo ko man. Yàlla xam na ko ak yonent bi. Da ngay yor ñu feebar, da ngay yor ñuy génn àdduna. Xam nga day am yu bari yoo nga xamante ne dootoo ko man. Yàlla seede na ko ak yonent bi. Day am loo nga xamante ni wax ji sax su ma a ñàkk war rabul kaabati du ma wax, parce que dafa am loo nga xamante ni maanaam da nga yor ñu feebar, maanaam ci gàttal da nga yor ñu génn àdduna. Day am loo nga xam ne àndul ak mbiri àdduna, lii lépp mbiri àdduna la.
Mais dañu seet kon bu Ama Baldé ak bu Boy Niang ni nga génne. Bañ naa am na wax moo ciy dégg sax mooy ana sekka yaa ba tudd turu Boy.
Non, xam nga Ama Baldé moom digganteem ak Modou Lo kenn mësuma génn mu wax ci dara.
Boy Niang.
Boy Niang waa def naa ci benn communication rek, mais taxul ma wax ci lu ma ci war a wax, parce que xamul tax Boy Niang dafa am yar. Ama Baldé su ma amee oto bu may war ci làmb, Souleymane Balde moo tax. Moo ma njëkk a booreeg mbër.
Wax na ko sa xew, waaw.
Lu ma am ci làmb rek Zil Balde moo tax.
sa xew wax na ko.
Te man kaw kaw laa, loolu moo waral ngor may ma woon ma wàcc wala may wax lu ma wër ta wax. Te moom xam na ni wax naa ko ni ko muudu laay àndal. Moom loolu lu mu xam la. Man xam na ma ni bu ma nee wow na wow na, bu ma nee wowul wowul. Man noonu ma suñ borom bindee. Ngor googu nag dëgg-dëgg noonu laa ciy doxee daal. Waaw.
Ah, futur roi des arènes.
Stratégie de combat bi ñu teg diggante Modou Lo Siteu nag, xam ngeen ko, diggante Papis ak Modou stratégie la.
Non, xam nga
Mais jote amu fa wala dafa am?
Non, foofu moom lu ma la ci wax damay fen.
ah
Te xulil xaqa walaw kaana muran. Amuma temps, gisuma Papis. Dinañ déggante nag, gëj nañ déggante tamit teg ci.
Même saa Touba sax daal làqatu, kenn gisatu ko.
Stratégie de
Muy maanaam.
Moo si la tey lañ ko gis.
Non, man xam non, man nag li may génn wala li ngeen may gis ci ay presse bari.
Non, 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 kenn gisul la.
Non, booy bi suñu rakk la, bàyyi leen bu leen.
Ay Siteu, ay Siteu.
Non, Siteu.
Ay Siteu.
Man mënumaa wax ci nit lu rafet tey ëllëg may wax ci moom sofaan.
Wallaay dëgg la.
Man du ma wax sax ci nit lu ñaaw, mais depuis ma apprécier kër gi mu tabaxal yaayu Fodé, billaahi wal kitaabi, mënatumaa wax ci moom lu dul jàmm ak salaam. Taxul nag ma far ak moom, mais dama ko apprécier boo nga xamante ne man su ma nee baax nga baax na. Noonu la ma suñ borom bindee. Yàlla nag muudu la mën a too. Moom laay ñaanal nit, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu kawe njortam. Mais ñi ci analyser nañ ci analyser analyse bu rafet. Ndax ñaari mbër yëpp dañoo am ay yaay, dañoo am ay baay. Bu ci kenn joxe verdict te Yàlla joxewu ko. Ndax ana laysa lahu. Arab dafa wax ni man a man joo gis du man te billaahi wal kitaabi ñi nga xamante ni ñoo naan diw mooy daan, xamuñu sax lu ñuy reere bi genn wàll gi.
Makan wuyul fii liggéey bi.
Ñiy wax loolu noonu dañ koy wax rek pour carte, dañ koy wax rek pour carte. Ku bëgg a xam kuy daan wala ku bëgg a wax kuy daan, da nga koy wax ba wax ni muy daanoo nga boo ko boo bu la boo ñimee nga waat.
Ni li may wax dara du ko dindi. Man ba ma fi assumé. Booba wax Booba wax Boobu wax Boobu waxkat yi bëriwul.
Assumé nga de. Sa vidéo yi mi ngi fi. Gis naa xale yi ci ko challenge. Waaw, boobu Léopold Sédar Senghor, yaa nga sol kii bu weex ba.
Maa ngi koy waxe woon stade Léopold te diggante woon Modou Lo ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Mais day am loo nga xamante ni yi am nii, kenn du xajamal gone, du waaj bésam ba jëm si nga koy déstabiliser. Képp ku nekk di analyser làmb, analyser yoon. Képp kuy sëriñ buy wax, waxal ci luñ la laaj.
Jërëjëf.
Voilà, asalaamaaleykum.
Jërëjëf.
Jërëjëf.